Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi way di jàngalante fiq, surtout ci buntu sëy. Tey ñu ngi war a jàngalante almasala alxaamisa fi ilaani nikah. Kon juróomeel masala bi ngi wax ci wàllu siwal ab takk. Mu ne yusannu i'laanu nikah. Fuqahaa yi bu ñu waxee yusannu bi maanaa yustahab. Almustahab huwa ma amara bihi shaari la ala wajhi xatmu al-ilzaam. Ma xukmuhu yusaabu faa'iluhu wala yuaqabu taarikuhu qasdan wa shar'an. Mooy suñ ko waxee mooy loo xam ne diine daf koo digale waaye forcé wu ci kenn. Lan mooy atteem? Ku ko def da nga ci am tiyaaba, ku ko bàyyi ay daan la ci fekk. Wa idhaaruhu wa ishaa'atuhu, sopp nañu kon ñu fësal ko, siiwal ko. Wa darbu alayhi bi duf, maanaam yoonal nañ ci sax dóor ci ay duf. Duf mun ngaa wax ni suñ ko doon wax maanaam sabaru naar la, sabaru naar in sax taabir, maanaam benn affaire bu ron la nii, mel ni leket, man mel ni maanaam tame kooku noonu mu ronwee noonu ñu daal ci def der, maanaam di ko dóor nii. Loolu mooy li nga xamante ne mooy kon day am forme bu ron lay am, ñu maanaam muure koog der, maanaam dañ koy téye nii di ko dóor nii. Maanaam loolu jigéen ñi ñoo ko doon def ci jamono jooju, jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li qawli sallallahu alayhi wa sallam: faslun ma bayna alxaraami walxalaali alsawt wa dufu fi nikah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne luy ñëw tàqatle lu dagan ak lu xaraam ci li ñuy wax ak dóor ci duf, loolu maanaam ci sëy rek nañ ko yoonal, ci sëy nañ ko yoonal. Wa yakunu darbi duf li nisaa duna rijal. Kon duf boobu ñuy wax, ki nga xamante ne moo koy dóor ngir fësal sëy bi ak takk bi, maanaam jigéen ñi rek la, duna rijal. Mu ne shartun nag an laa yani yasxabu dalika fuxsun fi lqawli aw ma yuxaalif ashart. Mu ne li ci chart nag mooy loolu suñ ko dee def ay wax yu ñaaw bañ ci, maanaam bañ ci ànd. Te loolu comme niñ ko waxee, góor ñi jigéen ñi rek ñoo koy fekkee, jigéen ñi duñ ko fekkee, jigéen ñi rek koy fekkee, góor ñi duñ ko fekkee. Niki noonu ak lépp loo xam ne dafa waroog Diine tamit du ci bokk, lépp loo xam dafa waroon diine du ci bokk. Kon masala boobu mu nekk masala boo xam ne may nañ ko jigéen ñi ci takk, maanaam bu fekkente ne takk nañ ba noppi ngir siwal sëy bi ak fësal seen mbégte ak seen kontaante, may nañ leen ñoom jigéen ñi ñoom i neen ñuy door duf boobu di ko tëgg, maanaam di wéy wéy yoo xam ne amul ay wax yu ñaaw, amul mbir yoo xam ne islam daf ko xaraamal. Suñu yaay Aïcha bañ koy gunge muy sëy, ay moromam dañ ko doon woyal naan ataynaakum ataynaakum, dikkal nañ leen, dikkal nañ leen, ak yeneen wax yoo xam ne ñoo ko doon wax. Léegi nag mu nekk mu des beneen masala: est-ce que ñoom jigéen ñi may nañ leen ñu fecc bu fekkente ni ñu ngi door seen duf yooyu? Tontu bi mooy waaw, may nañ leen ñu fecc ñoom seen biir neen, mais nag fecc googu nekk ak fecc yoo xam ne ay wucci ay awra da ciy bokk, wala bokk fecc yoo xam ne maanaam dañ koy caméra wala di ko vidéo wala di ko photo, après tas ko ci réseaux sociaux yi, góor jàmbur tamit du leen ndax yooyu yëpp ci condition yëpp maanaam dajaloowee may nañ leen ñoom jigéen ñi seeni biir ñuy wëyal ki nga xamante ne maanaam mooy seet bi, maanaam di ko feccal di tàccu, mu bañ a nekk maanaam loo xam ne nag maanaam lu ñuy wuññi seen awra yi wala di ci wax ay wax yoo xam ne wax yu salte la. Léegi nag borom xam-xam ci boppam maanaam werante nañu fecc boobu lan lañ leen permettre: est-ce que yaram bi rek kay dem, wala bopp bi rek kay yëngatu, wala loxo yi mooy yëngatu, wala tànk yi mooy yëngatu? Loolu xilaaf la buy wane ni aslu fecc bi moom am na, mais al kayfiya, dégg nga, moo tax ñu koy ŋàññ dañu war a def nànk, ñu koy permettre tamit waruñu ko nekk loo xam dañ koo booyal mutlaqan. Kon maanaam loolu day wane ni cosaan boobu si boppam am na. Ala ayati xaalin, buñ ci def tamit ñu dañ ko def ci dawaabit yoo xam ne dawaabit shar'iyya la, maanaam paasewul lu leen islam may, waaye nekk loo xam dañ koy caméra après dugal ko ci réseaux sociaux yi, dugal ko ci Facebook bi, dugal ko fépp, ñu caméra ko di garder film yooyu di ko seetaan ba yeneen góor yi nga xamante ne amuñu woon droit fekkee ko wala gis ko, ñoo ngi ko gis à travers ci réseaux sociaux yi. Loolu day mujj nekk loo xam ne lu ñuy ŋàññi la. Kon ñu bañ ci ëppal. Xew na ci jamono même ñu askane seen bopp sunna, ay jigéen commencé toppandoo borom bongo maan yeeg borom ñooñu nga xam ne lu ñu xamee mooy fisq, mooy kàccoorte ak def ko métier. Woy yooyu ñuy woy nga gis ñenn ñi di ko captewaat, di ko woyalaat. Loolu maanaam jaaduwut, jaaduwul. Képp koo xam ne xamee nañ ne fisq, maanaam kàccoor ak loolu, kenn waru roy ci say wax wala ci say jëfenin. Nañ ko def de manière naturelle. Ñun dëkk boo nekk, bu digg boo dem, ci Haalpulaar yi, ci joolaa yi, ci soose yi, ci olof yi, ci naar yi, am na seen aada boo xam ne mën nañ sàmmanteeg yooyu sans pour autant ñu wuteeg li nga xamante ne mooy sharia, def ko ci nu mu gën a ëppee sutura ak nu mu gën a maanaam dëppoo ak diine. Wooye ko jigéen ki mu xam ne bis bi bésam la, ñu wax ko wax yoo xam ne da ko yokk cawarte ak muñ ak njàmbaarte ak yu mel noonu. Loolu dara neew ci. Boo demee ci ulama yi di nga gis fatwa yu bari yoo xam ne am na ci. Léegi nag xew na ci jamono ko mel ni Cheikh Uthaymin, bañ ko laajee dafa tere loolu, parce que nee na dàqul ni cosaan bi dagan na, mais nee na mbir yi ci commencé xew yoo xam ne amul woon bu njëkk. Dégg nga, lu mel ni yenn jigéen yoo xam ne fecc nañ fa fecc ba ñenn ñi mënuñu maîtriser seen bopp, ay yeneen mbir yi fa xew ba seen morom jigéen seen boppam dina def loolu, mu ne bu boobaa kon dañ koy tere. Waaye tant que ñu ngi sàmmanteeg dawa bi sharia ak yu demee noonu, loolu dara new ci. Al masala assadisa mooy al walima fi nikah. Kon fii mooy walima. Walima mooy lan? Buñ ko doon wax ci olof mooy céetal, maanaam mooy taamul urs yudaa ilayhi annaas yaani wa yajmaun, mooy lekk boo xam ne dañ koo togg ngir nit ki nga xamante ne moom la Yàlla may soxna, ginnaaw ba mu jëlee soxnaam ñu jébbal ko soxnaam soosu, muy fësal di wane mbégteem ne maanaam jot na si soxna si, invité ñu mu war a invité, rey ñu muy rey, def ay lekk, maanaam invité ñu muy invité. Loolu la ñuy tuddee taamul al urs wa yudaa ilayhi nnaas wa yajtamiun, mu ñu woo ci ñi ñi daal ci dajal. Moo ne yusannu amalul walima li nikaax, mu ne sopp nañu képp koo xam ne may nañ la soxna nga daal di def walima, muy céetal boobu, li xadis Abdurahman ibn Awf radiyallahu anhu annahu tazawaja imraatan Fa qaala lahu nabi sallallahu alayhi wa sallam: awlim walaw bi shaa. Abdurahman ibn Awf, Abdurahman ibn Awf dafa dajeek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk maanaam mu ngi am nu mu comporté woo ci wàllu toilette. Am na nu mu comporté woo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: may xam maa sha'nuka, lu xew? Mu ne ko: tazawwajtu. Mu ne ko: dam ñaa may soxna. Mu laaj ko ñaata nga ko jox ci can bi, mu wax ko. Si la ko wax ni: awlim walaw bi shaa, maanaam céetalal donte le xar ngay rey, donte le xar ngay rey. Kon loolu mooy wane ni koo xam ne Yàlla may na la ay moyens yoo defee céetal, lu ci gën a tuuti mooy nga rey benn xar. Waaw, mën nga rey xar, mën nga rey béy, mën na nekk ay ganaar, mën na nekk jën, mën na nekk lépp loo xam ne maanaam jour boobu nit mën na ko togg fu poosam yem, fu am amam maanaam toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam céetal na ay soxnam yoo xam ne rey ñu ci yàpp, maanaam amul woon sax yàpp. Am na yoo xam ne yàpp la am. Kon nit ki maanaam sa poos fu mu toll foofu ngay, loolu ngay defee, loolu ngay céetalee. Su ko defee koo xamante ne am na nag, na rey gàtt. Su fekkee am na lu ëpp loolu, nga xam ne gàtt boobu, xar boobu lu doy nit ñi, jàpp ne séentu nañ ñu bari dinañ ñëw, na rey nag, na rey gëléem. Waaw, ci kaw nag mu bañ a nekk loo xamante ne yàq la. Borom subhanahu wa taala mu ne: kulu washrabu wala tusrifu, lekk leen ngeen naan, waaye bu leen yàq. Yàq islam daf ko tere. Inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin, maanaam yàqkat yi ay mbokk seytaane lañ. Islam bugul yàq mbokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: awlim walaw bi shaa, ceetalal dontele xar ngay rey. Wa awlama nabi sallam ala Zeynab bi xubzin wa laxma. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ceetale ki nga xamante ne mooy Zeynab, soxnaam soos mu naan Zeynab, maanaam ci yàpp ak mburu. Yàpp ak mburu bu doon fii la nga ne tufe la. Kon dañoo defar yàpp yi ba mu baax, andi ay mburu, séddale ko nit ñi, tiim ko, lekk ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, awlama nabi sallam ala baadi nisaihi bi muddayni min sha'ir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ceetal na ci yenn ci soxnaam yi ci muddayni. Mudd suñ ko waxee mooy nga dajale sa ñaari loxo, koo xam ne loxoom ngandiwul torop, tuutiwul torop, ni ki noonu du ko banq, du ko tàllee ko ba tàllal ba mu ne ñeret, ci diggante tàllal ak banq lay nekk. Boo ci tibbee ñaari yoon ci loolu nañu topp min sha'irin, ci pepp bu ñaan sha'ir, moom mooy orge en France. Donc ci loolu mooy wane ni lii ceetal na te amul woon yàpp. Jamono ji nag boo ko defoon ñu amee la. Waaw, Yàlla bu ñu foto lekk sax dugal ko ci réseaux sociaux yi, fu ne ñu dugal ko fa. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu royuwaay. Ceetal na pour wane ni ku am yàpp defal yàpp, ku amul yàpp defal li nga xamante ne loolu nga am. Al masala sabia, lan mooy àtte koo xam ne dañ la invité ci mariage? Lan mooy àtte? Xukmu ijabati daawati walima, xukmu ijabati daawati walimati ursi. Lan mooy àtte koo xam ne dañ la invité ci céet? Mu ne yajibu ala man du'iya li walimati ursi an yujiba. Mu ne dafa war ci képp koo xam ne maanaam invité nañ le mariage, nga dem ci li nga xamante ne mooy mariage boobu. Dégg waaye nag borom xam-xam dañuy wax ni mu nekkee dañ laa taayin ci invitation, mu ne la: Abdourahman, dañ ma may soxna samedi, dimanche laay ceetal, invité naa la. Mu ne Abu Saïd, dañ may may soxna alxamis, ajjuma, suñ jullee juma ba noppi invité naa la sama kër. Mooy ayyanaka bi daawa, boobaa day nekk waajib. Mais su ne invité naa mbokk yi, invité naa waa Masjid Malika, taayinul kenn, su boobaa ulama yi nee nañ ku mu neex nga dem, ku mu neex nga bañ a dem. Waaye koo xamante ne uyyinaka yaani al zawj fa alayka an tastajib. Li hadith Ibni Umar annahu qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida du'iya ahadukum ila alwalima falyatiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne képp koo xam ne kenn ci yéen bu fekkee dañ ko woo ci mariage, mariage la Sénégalais di wax mooy céet, dañ laa invité la ci céet, falyatiha, na dem. Wal hadith Abi Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: man lam yujib da'wa faqad asa Allaha wa rasulahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne képp koo xam ne invité nañ la dem loo, yow de mooy nga Yàlla ak yonentam, mooy nga Yàlla ak yonentam. Mu nekk xadis boo xam ne rawahu Muslim. Moo tax maanaam mariage buñ la ci invité, tant que amoo ngànt.
La la war mooy nga dem wuy ji li nga xam ne moom mooy invitation boobu. Waaye nag borom xam-xam dañ ko defal ay charte. Dafa yan charte maanaam mooy daje pour nit ki mën a dem wuy ji li nga xam ne mooy mariage boobu? Mu ne shurutu ijabati daawati walimati al urs: awalan an takuna hiya al walima al ula, fa in awlama fi akthar min yawmin ustuhibba fi thani wa kuriha fi thalith, li hadith Ibn Mas'ud qala taamu awwal yawmin haqqun wa taamu yawm thani sunna wa taamu yawm thalith sum'a wa man sammaa sammaa Allahu bihi. Mu ne xadis boobu rawahu at-Tirmidi wa daafa Cheikh al-Albani wa dahaba Xaafid Ibn Hajar ila anna majmu' al-ahadith fi hada al-maana wa in kaana fi kulli minha maqaalin. Naam, kon xadis bi am nañu ko daifal ci ulama yi, ku mel ne Cheikh al-Albani, ku mel ne Xaafid Ibn Hajar, mu ne saxiix bi majmu' turuqi. Mu ne képp koo xam ne invité nañ la ci walima, maanaam ci premier invitation bi demal. Mu ne ñaareel invitation bi, kon premier invitation bi, yaani maanaam àq la, maanaam ku la woo nga dem wuyu ko ci invitation bu la invité. Ñaareel bi mu ne nekk na loo xam ne maanaam sunna la. Kon dafa bëgg a wax ni premier bi warugal la nga dem, ñaareel bi sopp nañ nga dem, ñetteel bi dafa nekk loo xam ne wala bokk yaani taamu awwal yawmi haqqun wa taamu yawmi thani sunna wa taamu yawmi thalith sum'a wa man samma samma Allahu bihi. Kon premier bi warugal la nga dem, ñaareel bi sopp nañ nga dem, ñetteel bi mu ne maanaam sopp ñu nga dem benn yoon, ndax loolu mu ne dafa mel ne loolu ndéggatal la, maanaam da nga bëgg, comme ko gars yi di waxee, buzz nga bëgg rek, da nga bëgg buzz, sum'a nga bëgg. Wa man samma samma Allahu bihi, képp koo xam ne nekk yow maanaam loolu nga bëgg, dégg leen ma, gis leen nga bëgg, maanaam loolu maanaam Yàlla maanaam da lay def nga doon koo xam ne sama Allahu bihi, maanaam aljazaa min jinsil amal. Li nga bëggoon mooy gis leen ma, yow loolu nga am, loolu la la Yàlla di fay, doo am maanaam payoor koo xam ne lam bëgg mooy jëfee li nga xamante ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thaniyan an yakuna daa'i musliman fala tajib ijabata da'wat al kafir. Mu ne ku lay invité dafay fekk jullit la. Nga nit mu am ay collègues yoo xam ne yéen a bokk service, duñu ay jullit, chrétien la wala juif la, wala bokk tane la moom ceddo la. Léegi commencé ñi commencé nañ di wax loolu, man ceddo la, am ay pas-pas yu mel noonu. Bu la invité maanaam bul dem, bu la invité bul dem. Kon charte bi mu nekk jullit. Ñaareel charte bi mu nekk koo xam ne premier mariage bi la, premier koo xam ne dafa bëgg a céetal une semaine. Am na xeet yoo xam ne seen céetal lay def une semaine. Premier bi demal, ñaareel bi sopp nañ ko, yeneen yi yëpp maanaam ay noos la, ay puukaree wax, bu fekkee loolu moo ci am bul dem. Kon ñaareel bi, ku lay invité dafa war a nekk jullit. Bu fekkente ne du jullit, maanaam warul nga daal di wuy ji li nga xamante ne mooy invitation boobu. Ñetteel bi, an yakuna daa'i min gayri al-usaat al-mujahirina bil ma'siya wala yakuna zaliman aw saaxiba maalin haram. Ñaareel bi, ku lay invité na wañ a nekk koo xamante ne kàccoor bu siiw la, maanaam tey musicien la wala danseur la wala koo xam ne xamee nañ ko maanaam sàngara lay jaay wala PMI wala koo xam ne xumbaay yu bëri yu xew ci dëkk bi ci ay caaxaan yi ki fecc ak tëgg moom moo koy jiite. Ku mel ni kooku bu la invité bul dem ci invitation googu noonu. Wala koo xamante ne xamee nañ ko moom alalam ji baar la yor di ko jaay, ci la amee alalam ji, ci maanaam ci loterie ci la amee alalam jooju. Kon wala mu nekk koo xamante ne tooñkat bu mag la, xamee nañ ko tooñkat la, agresseur la, sàcc la, truand la, ak koo xamante ne alalam xamee nañ ko ni ci alalam ci araamu ko jëlee, bu la invité ci loolu bul dem. Ñeenteel man takuna daawa muayyana fa in da'aahu fi jam'in fala tajib al ijaba. Loolu lañ doon wax sànq, mooy mu jagleel leen invitation, ma ne diw invité naa la, invité naa la yow ak sa waa kër, mooy mu jagleel leen invitation, woo la téléphone wala envoyé message ne la invité naa la sama mariage. Waaye su fekkee daf ko booyal noonu, maanaam taayunu nit ne invité naa mbokk yi nekk Masjid Malika, kon su boobaa daawa daawatun aam, du war nga daal di Maanaam wuyu ko ci invitation boobu, donte ne sopp nañ ko. An yakuna al qasdu min ad-da'wa tawaddud wa taqarrub, fa ida daa li xawfin minhu aw tamia fi jaahin fala tajib al ijaba. Mu ne bokk na ci charte yi invitation boobu nekk invitation boo xam ne maanaam cofeel bu mu am ci yow ak bëgg ay mbokkum jullit moo tax. Waaye bu fekkente ne dalaa invité parce que ñame wala sañu laa bañ a invité, nga xam ci loolu, bul dem. Wala boog yow dafa bëgg nga yokk affaire bi rek, maanaam c'est parce que dala invité pour ñu ne diw teewoon na ko, c'est parce que autorité nga wala yu mel noonu, mu bëgg lu réyal mariage beeg wala utiliser sa personnalité wala sa yu mel noonu. Boo ci xamee loolu, maanaam bul dem, fala tajib al ijaba. An laa yakuna fi lwalima munkar ka xamrin wa ginain wa maazif wa ixtilaatu rijal bi nisaa. Ni ki noonu mu bañ a am ci mariage bi loo xam islam daf koo ŋàññ. Su ne fii boobu mukrahun, fii nekkul karaha bu fuqaha usul yi di wax, mooy karaha ak tahrim mu ci jublu. Maanaam mu bañ a nekk ci mariage bi am na mbir yoo xam ne lu xaraam lu fa xew, lu mel ni dañuy def fi taabal pour jullit ñi, def fi ay boisson, ay bisaab ak ay jus, ak def fi beneen taabal boo xam ne ay boisson alcoolisée la, def fi ay sàngara, def fi ay yu mel noonu, pour jàpp ne waaw, dama am ay copains yoo xam ne ay jullit. Su fekkee invitation bi dañ ci boolaale ay mbir yu xaraam, ay sàngara, bul dem ci li nga xamante ne moom mooy invitation bi. Invitation bi, mariage dafa am ay musique, mariage dafa am ngan di sound yoo ne ay bu baax yu teg ko fa, muy jolli su koñ bi yëpp, ñu ne diw mooy mariage, bul dem. Su fekkente ne mariage dafa am ay sabar, waaw, sabarkat yi la woo, ñu nekk fa rëng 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 ci suba ba jant so, wala invité fa benn orchestre, bul dem. Maanaam ci gàttal, su fekkee mariage dafa am ay mbir yoo xam ne dafa wuteeg diine, bul dem ci mariage boobu. Musique la, orchestre la fa woo, bongo maan yi fees nañ fa del di fecc, jigéen ñi jaxasoo góor ñi di fecc. Ah, bu fekkee loolu la, bul dem. Bu fekkee dafa am ay mooy Yàlla, bul dem ci li nga xamante ne mooy mariage. Ñu bëri na naan non, su ma demoon dañ may mere. Dañ la mere, bul bañ ko la mere ci loo xam ne ci dëgg nga nekk. Gis nga, ñaari rek moo mën a am, mooy nga kontaan loo leen, merloo sa borom, wala nga kontaan loo sa borom, merloo leen. Su fekkee da nga bëgg am ngërmande doomu aadama yi, sa borom dina la mere te doo am ngërmande borom bi subhanahu wa taala. Waaye su fekkee da nga bëgg am ngërmande borom bi subhanahu wa taala, suñu borom dina la gërëm, waaye fexe dem doomu aadama daal lay gërëm. Muawiya ba mu jëlee xilaafa bi, suñu yaay Aïcha daf ko bind bataaxal ne ko, daf ko bëggoon wax rek: toppal li diine wax, appliquer lu diine wax, bul topp bëgg-bëgg nit ñi. Mu ne ko képp koo xam ne yaa ngi ut ngërmande doomu aadama yi, merloo sa borom, ndax li ngay def lu xaraam la, su boobaa suñu borom dina la mere te doo am ngërmande borom bi subhanahu wa taala. Waaye képp koo xam ne bëgg nga, maanaam képp koo xam ne yaa ngi ut ngërmande borom bi subhanahu wa taala, nga merloo doomu aadama yi, suñu borom dina la gërëm, waaye dina def doomu aadama daal di gërëm. Te loolu moo am mbokki. Waaw, nga doxal li diine wax, sunna la wax, commencement dañ lay mere, waaye dañ dem ba mu yàgg ne waaw, diw moom vraiment moo leen ëpp kii, maanaam na nga commencé, ñoom ñu la doon ŋàññi, ñoom ñooy mujj di la tàggaat. Mais wax dëgg Yàlla nag, moom dafa am ay principe, dafa am ay nangam, bu doon diw du ko nangu, nangam nangam, commencé di la tàgg. C'est parce que yow yaa tëgg ci li nga xamante ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Te lu imam Shafi di wax, mu ne rida naasu gaayatun la tudrak, wa rida Allah gaayatun tudraku wa tudras, wa huwa al-matlub. Mu ne nga am consensus, maanaam doomu aadama yëpp dëppoo, maanaam gërëm la, mu ne loolu objectif la boo xam ne kenn mënu ko atteindre. Mu ne nga am ngërmande borom bi subhanahu wa taala, mu ne objectif bu ñu mën a atteindre la, te sax yow Yàlla loolu la la digal. Yàlla digalu la ñëpp nañ kontaan ci yow. Loolu politicien rek mooy doxalee noonu. Waaw, diplomatie. Bu ñëwee ci mbattkat yi ne waaw, yéenay xombal affaire yi, bu demee ci ñii ne nangam nangam, moom fépp lay dem. Waaw, kooku mooy politicien, mooy koo xam bëggul kenn mel. Waaw, bu ñëwee ñuy dund sunna, mu ñëw wane fa moom sunna. Waaw, julli jumaa ne macha Allah, imam xutba nangam. Su demee wàllum tarixa yi ne nangam nangam, su demee ci jàngu bi ne nangam nangam, fu demee fu mu dem àgg na sax dem ci góor jigéen, waliyaadu billah, ngir ñu jox ko voix. Kooku mooy diplomatie. Waaw, diine doxewul noonu. Diine moom da ngay tranché diine wax, nga noppal sa bopp.
Fa man shaa fal yu'min, fa man shaa fal yakfur. Ku mu neex na nga gëm, ku mu neex maanaam na nga wet. Lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar fa yu'adibuhu llahu adaban akbar. Xalaas. Kon non, su ma defee nii dañ may mere, nangam nangam, dugg ne fii, génne fii, defal lu diine wax. Kañ nga jël sa indépendance? Gis koo xam ne mu ngi dund sunna, am na plus de 40 ans, moom doomam, waa ahlu bidaa ñoo ñëw tudd ko, imposer seen loi, te ñoom bu fekkee ñoo ko yor, yow amoo fa baat. Ba kañ? Waaw, sa mariage moo géré lépp, futti sa jabar, sol loo ko, mees loo ko, defal ko affaire, tabarut loo ko. Ngénte bi ñëw, ñu aaki moo ko, woo seen sëriñ yooyu, tuddee ko fa, def fa seen bidaa, nga ne pat. Waaw, ba kañ? Waaw, nit ki da ngay am principe, am ngëm-ngëm, am pas-pas, ne man lii laa dund, dafa leen ne loolu. Gis koo xam ne moom sëriñ si la gëm, doomam sëriñ bi lañuy xaar mu jóge fu sori ba midi, ñii di toog di xaar pour ñu tudd doomam, kenn du leen, kenn du wax dara. Kon yow boo gëmee sunna, defal lu sunna wax, jeex na tàkk. Waaw, kon mu ngi noonu, amal ay principe. Bu ñu la invité mariage boo xam ne ñëw nga gis fa ay sàngara, buubal sa bagage nga dem. Waaw, boo fa demee fekk fa orchestre ak ay musique, buubal sa bagage nga dem. Boo fa fekkee góor ak jigéen ñi jaxasoo jaxasoo yu tar yooyu, buubal sa bagage nga dem. Bu nekkee am nga foo mën a toog, fu góor ñi toog nga isolé wu fële, ñëw wane ne présenté nga, dimbale loolu di dimbale, affaire yi commencé déborder kii, nga ne salaamaaleykum wa rahmatullah, jóg dem ñibbi uti leneen. Kon bu la leeree ne avant ngay dem ne fi mariage bi ngay dem de, gaa yi ngi fa de, gaa yi ndënd yeeg sabar yi fa la de, nangam ki nangam, mu leer ne la loolu moo fa am, bul dem ci li nga xamante ne maanaam moom mooy invitation boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne ni Jaabir lañ ko nettali, Imam Ahmed solo na ko, Cheikh al Albani mu ne wër na, mu ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yaqudanna ala maidatin yaduuru alayha alxamr. Képp koo xam ne ni gëm na Yàlla ak bis penc, bu mu toog taabal boo xam ne maanaam ñu ngi fay servir ay sàngara. Waaw, ñu ngi fay servir ay sàngara. Waaw, boo demee, man doomu militaire la, ki xam ne lu muy wax. Soo demee ci pot yi, pot ñu naan pot, maanaam tey yooyu ñu ko séqee, sàngara day am, sucré day am, boisson day am. Bandi na la da ngay jabet, booy naan boisson ñeneen da ngay jabet de. Dégg nga wax, dégg nga ñu wax, yéeg nga jabet, maanaam ñoo ngi lay woo ci nga naan sàngara, wal iyaazu billah. Bul dem, bul toog ci jotaay yooyu, bul toog ci jotaay yoo xam ne maanaam dañ fay servir sàngara, dañ fay servir sàngara. Même restaurant boo xam ne boo fa demee yow ak ñeneen ñi lay bokk, ñii ñi, bul dem foofu. Waaw, boo ñëwee utal sa table bopp, ñu servir la nga dem sa yoon. Waaye restaurant boo xam ne table yow ak ñeneen ñoo koy bokk, ñu leen di servir, ñu leen servir lu dagan, ñu leen servir lu xaraam, ay sàngara mbaa ko, bul nangu dugg ci restaurant boobu. Defal commandé nga jël, nga yóbbu ci li nga xam ne mooy sa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku gëm Yàlla bis penc, bu mu toog ci table boo xam ne la ko wër ay sàngara, maanaam ñoo ngi fay servir ay sàngara, bul dem. Même boo nekk sa entreprise, non, fii am na ñoo xam bokk ñu diine, nangam nangam, dugg na fi génn fii, maanaam da ngeen toog benn pot table bu ngand, ñu def ay affaire di servir fii ay vin ak yooyu, bul fekkee, bul dem ci jotaay yu mel noonu abada, bul dem. Bu fekkee nag ñoom dugal nañ leen foo xam ñoom i neen, jullit ñi ñoom i neen, bu boobaa séparé nañ lépp, waaye benn table lépp di la wër dafa xaram. Kon bu ñu la woowee mariage yoo xam ne yooyu moo ci am, bul dem. Te la plupart say collègues nga bokkal service te bokkoo leen diine, nii lay demee. Boo ci xamee loolu bul dem. Waaw, boo ci xamee loolu bul dem. Léeg-léeg nga fekk fa ay nit yoo xam dañuy màndi ba mën nañ daal sa kaw. Mu ne fa in kaana almadu yastatiu izalatu almunkar bi xudurihi wajaba alayhi alxudur. Mariage bi yow yaay nijaay bi, yow yaay bàyyi tax ñu fay def ay sabar ak i ndënd. Yow bis boo demee da nga ne arrêté, arrêté moi la musique, dañ koy arrêté, dafi dakk, ñu dakk. Kon bu boobaa demee, parce que am nga baat. Waaw, am na ñoo xam ne tant que ñoo fay teew kenn du fa sañ andi la. Kon bu boobaa teewal, ngay teel a dem, suba teel yaa ngi fa pointé. Waaw, luñ bëgg nga jàppale leen, ñu ne lii chaise nga ne am ko leen, boisson nga ne am leen, su fekkee mën nga.
Toog na ba yàgg ne leen buub leen fii, kenn du fi musique. Ay déedéet, daal di ay bàcc xaw ma nangam kii xale yi ne leen ma ne buub leen seen kii, kenn du fi musique laa wax, ñu buub seen kaaka dem. Waaw, bu boobaa yow sa teewaay dafa nekk obligatoire, parce que sa teewaay day tax kenn du fa def seen yoon. Waaw, tant que yaa ngi teew rek, maanaam kenn du ko fa def. Kon bu boobaa yow dalaa war nga teew ngir izaalatu munkar. Waaw, waaye su fekkee ñëwloo, ñu ne fursa la, occasion la, gaaw leen balaa muy ñëw. Kon bu boobaa yaa ngi leen may bunt yoo xam ne ñu ngi def seen caaxaan yooyu. Kon nag wajaba alayhi alxudur wa ijabatu daawa wa izalatu munkar, dafa war mu teewe ci jotaay yu mel noonu, mariage yu mel noonu, ngir moom bu fa nekkee dina digal lu baax, dina tere li nga xamante ne mooy lu bon. Kon ku mel ni kooku, non seulement war na mu teew ngir invité bi ko invité, ñaareel bi war na mu teew ndax teewaayam day tax mooy Yàlla yooyu du fa am. Fi xadis Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Xadis bi xadis bu siiw la, mu nekk xadis boo xam ne rawaahu Muslim. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis Abi Saïd al-Xudri, mu ne man raa minkum munkaran, képp koo xam ne gis na loo xam ne munkar la, mooy gis na lu bon, bàkkaar, mooy Yàlla la, falyughayyirhu bi yadihi, nañ changé loolu ci loxo, ko soppi ci loxo. Mooy koo xam ne buur la, moom la Yàlla jox kilifteef boo xam ne jox ko kenn ci réew mi, moom moo war a agir par la force génnee loolu. Koo xam ne yow kilifa nga ci gox nga nekk, maanaam mun nga réagir par la force, loolu dañ. Koo xam ne maanaam borom kër nga, sa soxna nga nekkal ak say doom ak say jarbaat ñoo xam ne ñii yaa leen yilif, su boobaa boo gisee sa kër lu bon, mun nga maanaam génnee loolu ci sa doole. Koo xamante ne jàngalekat la, jox nañ ko pouvoir duma xale yi ku tegul ci yoon, kooku bu gisee xale yi def naka sudul noonu, mun na leen duma ci duma yoo xam ne nag amul toj bët, amul dóor ci kanam, amul dóor ci bopp bi ba maanaam yàq karaan yi, amul dóor yu soxor yooyu ba yàq xale bi. Mooy dóor yoo xam ne maanaam boo ko ñamalee dina xam lu mu def nii baaxul, te du damu yàq, doo dóor ci kanam, doo toj bët, yu mel noonu. Keneen koo xam ne nag amoo pouvoir, amoo kàttan, doo borom kër gi, doo kilifa ba, wala kenn jox la kilifteef nga génnee loolu ci sa, maanaam ci sa doole, maanaam la la war mooy nga génne ci sa làmmiñ. Mooy koo xam ne borom xam-xam la, wala taalibul ilm la, wala boog sax du taalibul ilm, mais munkar boobu noonu mën na ko layal ci diine ba loolu daal di dem. Man li ngeen def ni dafa xaraam, Alxuraan lii la wax, sunna lii la wax, li ngeen wax tegoo leen ko fenn, wax leen, convaincre ba ñooñuy bàyyi. La ko war mooy mu daal di inkaar loolu bi lisaan. Koo xam ne nag mun a génnee loolu ci sa loxo, mun a wax ba mu deñ, li fi des moom mooy nga naqaru loolu sa biir xol, nga naqaru loolu sa gox ci sa biir xol. Yonent Yàlla nee na wa dalika ad'aful iman, loolu nag mooy ngëm bu gën a doyee ci li nga xamante ne maanaam moom mooy ngëm yi. Kon wax ñu wax ni wa dalika ad'aful iman fihi dalil ala anna al iman yanqus. Ahlu sunna tegtaloon na ci xadis bi wane ni ngëm dafay doyadi, dafay wàññeeku. Dégg nga, ndax lu ko yéegaloon mooy taa, bu fi nekkaatul loolu dafay daal di wàññeeku, mooy li nga xamante ne mooy maasiya. Al imaanu qawlun wa amalun wa itiqaadun yazidu bi taa wa yanqusu bil maasiya. Al imaanu qawlun, qulu amanna billah wa ma unzila ilayna. Al imaanu qawlun wa itiqaadun, qalat al a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al imaanu fi qulubikum. Al imaanu amalun, ya alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu lxayra la'allakum tuflihun. Al iman yazid, qawluhu taala: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana. Wa inna al iman yanqus bil ma'siya. Xadis bi lañ tegtaloo, xadis Abi Saïd al-Xudri. Kon lii moo aju ci walima, mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Walima yu bëri nag yu xew suñu dëkk bi, lu ci bëri dafay am ay muxaalafaat, fu bëri ay muxaalafaat, lu dul ñu Yàlla yërëm ñoo xam ne Dañ ko bëgg a defee comme anam bi nga xamante ne islam noonu la ko jàngee. Léegi gis walima boo xam ne du déborder ci wàllu musique, du déborder ci wàllu ixtilaat, waaye jigéen ñi ñoo koy déborder seen biir, day mujj ëpp trop. Waaw, góor ñi dañ leen di booyee bàyyi nañu def lu leen neex. Waaw, ba ci dawa bi sharia waxoon ci wàllu tëgg beeg ak yooyu ñuy def foofu, day mujj ëpp nag déborder. Su boobaa tamit loolu tam munkar la. Kon nañ teg lépp ci li nga xam ne mooy njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee seen borom, non seulement dañuy am tiyaaba, non seulement dañuy nekk ñoo xam ne maanaam ay référence lañuy doon ëllëg pour ku bugg a may ci doomam wala koo xam ne mu ngi wooteewoo ci wàllu maanaam naka la ñuy tegee mbir mi mu dëpp ak li nga xamante ne mooy sharia. Bul nag mukk yow jullit bi, sa soxna jour boobu ñu koy solal yeneen colko yoo xam ne gërëmoo ko yow, islam gërëmoo ko. Bul nangu ñu fa nekk di ko caméra, di ko filmer, bàjjene bi naan xale la, naan da cee toll nangam ci nangam. Après photo yooyu Facebook nga koy mujj gis, ci réseaux sociaux nga koy mën a gis, ci statut nga koy mujj gis, mu ne fang nag. Waaw, nit ñi garder ko, mën nañ ko garder 50 ans, photo yeeg ci ñoom. Yàlla buñ ko génnee nag agrandir ko, photo ko, taf ko ci seen kii yooyu. Waaw, sax du ñu gis sa soxna, mënoo ci dara la nag, c'est parce que yaa ibbi woon li nga xamante ne maanaam mooy buntu yooyu. Wal ilmu inda Allahi taala, wa sallallahu ala Mustafa al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi. Tey mu mel ni def nañ temps, fekk am na ay asila ci bunt bi, wa illaa mu dugg ci baabu xul ñu bañ a perte temps.